Tonton Fall Mao, tonton Fall Mao, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Ana soxna si, baa mi ngi tane?
Waaw, mi ngi tane bu baax.
Yàlla ko Yàlla may wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax kat bu amee wér moom nga nangoo liggéey, mais yow da ngaa bëgg sa yaay bu mu ëpp. Waaw, bu ko Yàlla kiyee rek nga commencé indi problème, waaye Yàlla daal na ko Yàlla may wér.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ñu koy ñaanal, Sénégalais yëpp nañ ko ñaanal mu am wér.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Am na solo bu baax, tonton Fall, amiin.
Petit Diouf. Di ko encouragé.
Petit Diouf.
Liggéey bi rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Parce que mi ngi wax ci xam-xam. Waaye xam-xam dafa doy waar. Parce que ngay wax ci xam-xam, nga am xam-xam te doo am fit.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Nga am xam-xam nga naafiq. Ku mel ni Ismaïla Madior Fall. Ku mel ni ñooñu. Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Mais gis naan daal li muy wax fii yëpp, li ma ciy déglu, bis bu wàññee rigueur bi, waaw, ku efficace lay doon. Parce que sénégalais yi dañ naan baax na waaye. Baax na waaye boobu mooy yàq, parce que dëgg moom dëgg la. Dëgg da nga koy wax comme ni nga ko war a waxee. Mais bëgg a wax dëgg pare di ko raay, loolu dëgg. Dëgg boo gëmee li nga wax sa dëgg la. La vérité, rien que la vérité. Da nga koy teg ci yoon, wax ko dañ ko war a waxee. Waaye ba war bu ñu demee ba ni wax lu dul dëgg, safaan wi moo gën wax lu dul dëgg. Ñu ne wax ñu koy wax, am na ko fen wuy yàq, wuy defar moo gën dëgg yàq. Bu yàgg yàgg dëgg day feeñ.
Dëgg la.
Bis bu dëgg feeñee, wa affaire ba mu safaan wa dañ.
Dëgg rek a wóor.
Sénégal dañu gëm loolu.
Oui.
Te daanaka fi demee arrive. Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Maa ngi leen di encouragé, di leen gërëm.
Merci beaucoup, merci Cheikh Tidiane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Ndeye Astou, maa lay ziare.
Delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waa, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waa, démb émission bi amul de.
Waa, démb moom amul woon.
Waaw, ñu bari laajte nañ, woote nañ téléphone, message nañ, def nañ lan moo tax amul.
Waaw.
Mais suñu borom moo dogaloon yow comme da ngaa bëgg sa yaay, comme ni ko père waxee, da ngaa bëgg sa yaay, ni nga bëggee liggéey nu ko raw nga bëggee sa yaay. Loolu moo taxoon démb kilifa gi bi mu xawee jaga di nga dem toppatoo ko noonu, am na solo. Moo tax émission amul démb. Ñu wax internautes yëpp la raison pour laquelle kii bi Di ziar père ndaanaan, borom xam-xam, macha Allah, xam ne boo koy déglu sax sa xam-xam day jéem a yokk, macha Allah, ndax wax yu am solo yi muy wax.
émission bi démb amul.
Di ziar DG Lamine, ñu koy ziar bu baax, di ziar borom réti bi muy Fallou. Di ziar mbokk internet yëpp, di ñaan Yàlla liñ fi waxtaane Yàlla na am njëriñ, incha Allah.
Ayca, am na solo li ñu fi waxtaane, Yàlla am njëriñ. Mbokk internet yi ñu seetaan, ma nuyu leen, jaar leen, jaajëfal leen bu baax ci ànd beeg topp bi, jaajëfal Fall bi ci xarale gi, notre DG Lamine Dieye, nuyuwaat leen bu baax. Tonton Fall, ñu dox suñu waxtaan ak li nga xamante ne rek mooy kàddu yi Tahirou Sarr yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko jëm ci ñi nga xamante ne ay étranger la ñu nekk ci biir réew mi. Mu dem sax ba joxe ab chiffre am, daal di leen estimé ni noonu la ñu toll. Ousmane Sonko nag, njiital parti Pastef, daal di addu jëm ci loolee, daal di ko xamal chiffre exact yi nga xam ne ñoom noonu la ñu toll ci biir réew mi. Moom Tahirou Sarr nag defaat na ab conférence de presse. Gannaaw conférence de presse ba, nee na Ousmane Sonko bu nekkee ne ci ay mensonge, maanaam ci wax lu du dëgg, ci bëgg nga bëgg a gagné campagne yi, loolee mënta nekk. Demal na daal di ko démentir moom Tahirou Sarr ci ay waxam.
Waaw, xam nga Ndeye Astou, day dem ba sax Ousmane moo ñuy tooñ.
Oui. Ousmane moo leen di tooñ.
Waaw.
Lu tax?
Tur yoo xam bu ko tuddee rek nit ñi xam ko. Tahirou mi 99,9% Sénégalais yi xamuñu ko. Xamuñu ko.
Xamal ma kan mooy Tahirou.
Non, du kenn, xawma ko. Je ne voulais même pas le connaître.
Pourquoi?
Parce que c'est un homme insignifiant. Man du ma lu may xamee Tahirou Fall, Tahirou Sall, Tahirou Sarr. Ke dama ni Ousmane moo ñuy tooñ.
Moo leen di tooñ.
Parce que mooy dafa mel ni ay ñoom ay xaritam lañu, su bëggee ñu siiw mu tudd seen tur. Comme nga saa bu tudd seen tur ñu tontu mu siiw.
D'accord.
Mais ñi fi am tur tépp, ñoom jaas yéeg, ñoom bugaan yii yëpp, soo xoolee moom moo leen jox tur. Te loolu nag ñun dañoo bëgg bu ëllëg élection yi passé loolu dakk. Parce que dafa mel ñoom ay xaritam lañu, mu toog ba jàgg rek mun Tahirou ko naa ko jox tur.
Mu defal ko promotion.
Bougane naa Jox tur, Barthélémy naa ko jox tur. Parce que ku mu ci tuddee nga am tur. Parce que bu leen tuddee rek yokk seen dañaa kii kii kii. Bu ñu nee Tahirou bu tudd tur Tahirou Sarr rek, ñun ñëpp dañuy dem seet kan mooy Tahirou Sarr.
C'est ça.
Te loolu wax dëgg Yàlla moo tax ñu koy ñaan bu ëllëgee nay bàyyi bañ tudd tur gaa yi, parce que comme tudd rek jox na la tur. Parce que am na ñoo xam ne ay kii lañu, ay wóorien lañu. Du tekkiwuñu dara ci réew mi. Ngay tudd seen tur ñuy tontu, da nga leen jox promotion sociale.
D'accord.
Mooy Bougane mii, mooy nu mu tudd Barthélémy mi, mooy Tahirou mi. Tahirou bu demee bay tontu, bu demee tey bay tontu Ousmane Sonko.
Di ko démentir.
Di ko démentir ba koy saaga. Xam nga ni tey loolu politique a tax rek. Politique nag mooy def lu ne. Politique mooy def lu ne. Mooy wane ku ne ak na ne. Politique moo doy waar. Mooy def lu ne. Mooy jox ku ne loo xam ne moomoo ko. Moo lay jox tur. Moo lay jox kaddu. Moo lay boole ci affaire yi. Mais xam nga tey kii bu fekkee ni politique amul, du yëkkati turam. Bu nekkoon tax nekkul candidat, Turam du ñu yëkkat turam.
Nee nañu Guinéen yi tax na Sénégal ci ñàkk développement bi mu ñàkk a développé ci lañ bokk.
Man dama am problème ci ay tudd ay nit ak i nit. Man dama gëmul dëkk, man réew laa gëm, te réew mi Sénégal Afrique la. Dama gëm ni Afrique moo war a daje, muy malien bi, muy guinéen bi, muy mauritanien bi, muy ku mu Sierra Leone, muy ku ne. Man Afrique moo ma ñor. Boo xoolee parti bii Pastef bi ñu ko defaree, Afrique la, dépassé na, dafa dépassé Sénégal. Parti bu mel noonu kon du fekk ku mel ni lii kii ñu naan Tahirou Sarr ñu koy jox promotion sociale, parce que ci politique Sonko ku mu tudd turam, bu la rombee tudd sa tur sax, bis boobu siiw nga. C'est moom ci boppam moo ñu war a dimbali di xam ñi muy waxal ak ñi muy tontu ak ñi war a waxal. Mais dafa mel ni ñooñu ay xaritam lañu woon bu yàgg ba. Te tollul ak ñoom, même bu ñu xamante woon bu yàgg, ñu nekk ay xaritam, taxul nag léegi tam mu leen jox promotion. Tahirou mii xam nga bu ko Sénégal yi xamee, ci li mu dugg démb moo tax ñu xam ko. Waaw, te et puis c'est un homme boo xam ni c'est un homme très dangereux, parce que ni muy waxee ci ñenn ñi nga xam ci Afrique la ñu bokk, mu leen muy beddi waaso ba di leen compter ñaata la ñu war a doon. Loolu dañ Sénégal yi nag, loolu ci droit nag dañ ko war a xeetal. Gis nga la nation.
Micro s'il vous plaît, tonton Fall.
Ah, gis nga la nation.
Xëcc ko tuuti ci yow.
Gis nga la nation.
Oui.
Boo mënta ràññee nation, l'état, la république, da ngay am problème.
Ah, te Tahirou mënut a ràññee yooyu.
Non, bu ko mën a bu ko ràññeew du tudd li mu tudd fii. Ku ne da nga fee bokk. Waa soow wu ne da nga cee bokk. Ñuy wax la nation. Nation boobu nag soo demee bay dugg cay biir bay wate taxas genn wet naa kii bokk na cee kii nii la ci toll ak nii la toll, yaa ngi indi erreur. Bokkul sax ak république, mais Sénégal dafa nekk dem ba nekk une république.
République.
Waaw, Sénégal parce que ñi wër ta wax ñooy wax, ñi wër ta jëf ñooy jëf. Dafa dem ba Sénégal nekk une république.
République.
Waaw, république la doon léegi. Parce que li ko waral mooy ñi wër ta wax ñooy wax, ñi wër ta jëf ñooy rek. Démb rek, démb te démb. Quand je dis démb, hier, c'est pas n'importe qui qui doit lever le ton de parler, parce que Sénégal dafa am ñu war na wax ak ñu war a jëf.
Moom war ta wax Tahirou.
Non, dama ni je ne le connais même pas, je ne voulais même pas le connaître, parce que je ne suis pas comme Ousmane Sonko nga xam ne day jox promotion sociale. Du ma ko def. Koo xam ni insignifiant, responsable de rien. Nañ nekk ba élection yi ñëw, doo am sax plus forest. Waaw, xam nga ñooñu tey bu ëllëgee ñu naan demal na fi élection, Ousmane saaga na Ousmane Sonko, vaar yi am mu soo koy génne mu koy saaga, te ginnaaw soo mu dellu ci ginnaaw di wax loo xam ne ñoo fay jiitu. Gis nga élection yi passé bañ jël seen 10 député yi ñoom ba séddoo ko. Plus forest si am te ñoom moom sax du am fi plus forest. Tur bi mu tudd Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tudd ko rek muy mu saaga rek di xaste bay traité nit ñi ay menteur. Loolu rek moo ko jox promotion. Loolu rek moo ko jox promotion. Te ñu mel noonu nag daa am fu ñu war a yem ak ñoom. Ousmane mag léeg-léeg moo ñuy tooñ, ndax du ku ne la war a tontu, ku ne la war a waxal. Day xam foofa tolloo am na ñoo xam warut a wax ak ñoom. Mais ci synthèse am ci ak social am ak synthèse am yoo xam ne xamoon na leen démb ak bëkk démb, moo tax mu tudd seen tur, te boo ko tuddee jox na leen promotion sociale. Xam nga parti mi démb lii ñu yow mu nekk ci balcon bi. Le chien là ne ci kaw balcon bi nii. Ah, xam nga ni buñ ko tudd woon du am loolu. Xool li mu am démb, tudd nañ ko, siiw na si àdduna bépp, génn nañ Barth démb mu toog ci balcon nuru benn xaj bu ne ba xaj bu tawte. Ah, am na am amul.
Si si.
Waaw, loolu tey ku ko jox Ousmane Sonko. Kii itam di wax Ousmane Sonko di ko tontu, di tontu, di ko tontu, ku ko jox promotion bi am tey ba ngay posé question bi du Ousmane Sonko. Kii demoon tey di toppi day tibb tànk, tibb kat tànk bi, xonjamkat bi, féticheur bi muy bogaan. Tibb kuy tibb tànk féticheur nga, dañuy topp tànk bi, tànk kenn du ko tibb. Ku tibb tànk ci Kajoor dañ la considéré comme un féticheur. Moom muy tibb tànk dem bëgg am promotion, président dem fekk ko fa. Journaliste yëpp, ñenn yenn journaliste yi topp ca di wax. Loolu la ñu war a moytu ñun. Ku nekk da nga am calibre bu ne, oto dama ay moteur bu ne dama ay calibre. Dama ni les petits modèles là. Du ma leen jox promotion. Si c'est les considère comme des petits modèles. Un petit modèle da nga koy bàyyi ci petit modèle. Mais jël un petit modèle di wax ak moom tey yaawu jàll lu mu mën a def ci làmb ji. Dañ naa mbër la de, mais ban catégorie la? Wax dëgg Yàlla mbër la, mi ngi bàkku, mi ngi fecc, mi ngi bëree, mi ngi daanu.
Kon daal Tahirou moom.
Dama ni yaawu jaal.
Yaawu jaaw la tolleel.
Dama ni yaawu jaal mbër la.
Waaw.
Mi ngi dugg ci làmb ji, mi ngi gembu. Mi ngi bàkku, mi ngi fecc, mi ngi daanu. Mbër la ah.
Mbër la kay.
Pourtant bu ñëwee at bëri mu yëkkat loxo ni mbër la.
Mais mbër bu ndaw la.
Waaw, non, dama ni dama lay expliquer. Waaw, tey bu yaawu jaal demee ba jàkkaarloog Tyson wala jàkkaarloog Bombardier wala jàkkaarloog nu mu tudd Keneen ak keneen.
Modou Lo.
Modou Lo, keneen ak keneen. Yëkkati loxo yi. Mbokkam mu mu am. Di nga lu xaalis ba bari bari bari, mbokkam du nelaw. Mbokkam amul mbokk muy nelaw.
Léegi
su signé contrat Bombardier. Wala Modou Lo. Yaaw Jàll la wax, mbokkam du nelaw.
Kon Tahirou mooy Yaaw Jàll.
Non, Yaaw Jàll ko tane nga ne mooy Yaaw Jàll. Yow yaa ngi tooñ Yaaw Jàll de, te Yaaw Jàll da lay porter plainte.
Ah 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 ah.
Catégorie laa wax, catégorie bi, catégorie Yaaw Jàll moo gën, moo ëpp catégorie ci politique. Boo defee, boo ko nattee, pesé ko.
Seen pourcentage.
Seen pourcentage. Yaaw Jàll doole bi am ci bëre, kii am ko ci politique.
Tay sa ah.
Yow Tahirou Sarr ci ginnaaw un an xamoo ko.
Déedéet.
Xamoo ko, dina ko yow te yaa dem koo xam bi mu commencé wax ci affaire yu waaso yi, koo fi xamoon.
Kenn.
Ñun Sénégal, nationalisme Sénégal mosu ko bëgg. C'est-à-dire réewu teranga. Réewu teranga la Sénégal mosu tudd. Bu xam sax dañ ci am sax problème, ku ñëw ñu fat. Dem ba mu nekk mbokk, ñëw ci kër gi, nga fat ko ci kër gi, mu fi añee ka reere, xëy di liggéey, nekk ba nekk mbokk, tudd am jabar, tudd la doom ji, wala sax mu takk sa doom. Am na fi Sénégal. Tey nga bëgg nit ñi, ñii waaso bi bokkuñu fi, du suñu xeet. Ku xam fii mu wax nii ak Sénégal yëpp xam ne benn la. Tubaab bi kay moo def, ñëw def ay segmentation, segmenté dëkk bi, réew mi ku dem jox ak pàcc pàcc, mais xol ya, xel ya, deret ya benn la. Moom bu demee ba nekk un nationaliste, nationalisme baaxul. Moo tax bu ñu wax, quand nous parlons de patriotisme, waruñu ko sax jaar leeral, parce que dañu bokk, tolloowuñu. Un patriote, c'est un patriote.
Ay mbokk lañu ñun ñëpp.
Waaw, boolewuñu, parce que ñëpp, dama ne c'est la gauche totale. Une gauche tordue ñoo def nationalisme. Boo demee ci réew yi def nationalisme, du ñu avancé mukk, te jàmm du fa am mukk. Seen xeet, benn xeet nit du ko def fii la dëkk ak dëkku fi, loolu dafa ñaaw. Boo demee lu mel ni ay États-Unis, am na ñoo xam ne yow réew seen baa juddoo ñu fa. Femme bi nekkoon candidat fa la fa baayam juddoo, kii bi Obama fa baayam juddoo. Demal France, ay ministres yu sant Ndiaye nga fa woon, am déet? Demal Ségolène Royal, fu mu dëkk, la dame la, fu mu juddoo, du Wakaam gi la juddoo. Ñuy parler ay nationalisme parce que te moom du fi, moom dëkku fi, ndax chaque jour mu génn dem réew mi.
Kan, Tahirou?
Tahirou, chaque jour mu génn dem wuti, parce que immigré la. C'est un homme très dangereux. Li muy wax ni suñ ko konnee di ko bàyyi mu koy wax, Sénégal mën na am problème. Parce que réew mi, sant Fall wala Jeng wala Jaañ taxul nga moom réew mi. Dama ne réew mi ñëpp ko bokk. Juddoo fi ak yaru fi taxul nga moom réew mi. Ki fi juddoo, yaru fi, am fi nationalité, réew mi la bokk. Lan la ba nga di tas nit ñi naa kii lii la, kii lii la, kii lii la, Sénégal yëpp bàyyi ko ci biir. Loolu dafa war a arrêté. Politique dafa am fu mu yem. Bu ñu nekkee nag léegi dem ci fi ñu toll nii, exemple. Ñëpp xam ne dañu toll ci benn période, muy période de campagne. Temps de campagne et période de campagne. Lu leen neex wax, dañ naa di ci profiter de l'occasion. Non, boo waxee lu ñu ko wax, dañ la war a jàpp. Ak lu campagne mën a am, lu période de campagne mën a am, lu temps de campagne mën a am, état dafa war a un état de rigueur, un état régalien. Am na yoo xam ne kenn du ko laal. Saa boo ko laalee, muy waaso wala religion, ngëm-ngëm. Yaa ma dégg? Saa boo ko laalee, laal nga république bi, laal nga nation bi. Te soo laal nation bi, déli nga def.
Soo laalee nation bi, di nga def.
Déli nga def.
Am na solo.
Tahirou na arrêté.
Na arrêté.
Na arrêté li muy wax nii. Tey nag maa ngi ñaan président Sonko nag muy bañ di tontu ñooñu, les rats de gargote là. Il faut qu'on les laisse parler. De la manière de voilà.
Am na solo bu baax, tonton Fall Mao. Mu nuyuwaat bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy saytaan actuellement, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, daal di wax ak Cheikh Tidiane ci li nga xamante ne actualité la ci Sénégal, mooy li Tahirou Sarr daal di wax tey Ousmane Sonko ni ko woon du dëgg, daal di génne ay chiffres. Moom nag tey ci conférence de presse am daal dina démentiraat ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Moom dem na sax ba naan li nga xamante ne tey ñooy étranger fii ci biir réew mi, li suuxal suñu économie réew ca la.